Pa, kay xool maman.
Basik boli. Waa championnat Qatar moom duñu retraité mukk. Jàpp ngeen ne chaque jour da ngeen war a football. Ah, waaye sibile leen.
Pathé, li ma sol la moo si nekk.
Eh, bu ko wax dara, damay kaf ak moom rek, bàyyi ko. Eh, bàyyi ko, affaire xale la.
Tu me rappelles le premier jour où je suis tombé amoureux de toi.
Génn naa ci.
Capitaine équipe de basket à Saint-Louis.
Yow Pathé, kii wax ko dëgg.
Tu es sublime.
Gée. Dégg mu ne ko sibile maaso.
Yow moom soxoro la sonal yow.
Man sa yaay la tane sax. Adja rafet nga waaye lii jàpp la.
Jogoy.
Pathé.
Waaw.
Seen.
Yàlla.
Waa Pathé Sène moo ko jox léegi léegi, ñu ngi noonu dem.
Waaw. Diplôme du meilleur vendeur, Diogoye Sène. Merci pour votre engagement et votre détermination sans fin. Jërëjëf.
Yow nag laa ko parrainé moom. Waaw, ma bëggoon nga photocopie ko rek jox ma original bi.
Dégg waaw, kii moom dañu koy fêter. Spécial.
Jërëjëf.
Kenn du ci bokk, man yow kese.
Kontaan naa.
Mais nag danga may bàyyi ma lonk tableau bi ci salon bi.
Yu kii baal ma yóbbu ko ci place ba. Yaa kii honneur la. Lii lépp yow la, Pathé Sène.
Félicitations en tout cas.
Lépp yow la.
Gis nga, tu te rappelles premier jour koor bi ngay ñëw yow ak Ngor.
Ndeysaan.
Premier jour koor ndeysaan. Adja. Adja, yaa ngi commencé soppeeku. Tu commences à changer. Xàmmeetuma la. Nga yor sa kër nii bàyyi ko ni mu mel nii, Duudu ak Ngor ne ci suuf di tux, bu ëllëgee bu ñu nekkee ay drogué bu mu la bett.
Hey, gis nga xale yi ni ma si amee wàll, yow itam noonu nga si amee wàll. Dama sonn, dama tàyyi, dama damm.
Adja.
20 ans de mariage, ma jël sama vie yépp entre parenthèse ko pour yow ak say doom. Loolu moo fi jeex. Dégg nga li ma la wax? Te damay génn.
Foo jëm?
Àdduna dégg nii, bala ngaa xam ki la bëgg dëgg nga ñàkk wala Yàlla teg la ay nattu. Bala Yàlla di dénk teraanga, Adja daawul doxaleeg yow nii, loo mas a wax mu ne waaw. Waaye nag lii lépp leçon la.
Xoolal, seede ko, yow yaay doon seede. Dama koy fase.
Lan?
Adja ak Pathé Sène tas na.
Mukk ci àdduna.
Terminé.
Mukk Pathé. Pathé, seet ci xale yi. Sa sëy yaag Adja nekkutul yaag Adja, yaa xale yi la. Xale yi say nawle lañ. Yàlla moo la dénkoon, nangu ko, jox ma ko. Gëmal Yàlla. Bépp problème boo ma sa am ci kër gi ak sa njaboot, boo ma ko waxul Pathé Sène baalu ma la ko, ndax danga ma daan teral démb. Lii ma Yàlla dénk na dama ko fas yéene bokk ak yow. Déet Pathé, bul saalit, lii xale koy def. Jugal, jugal.
Pathé, Pathé. Waaw, lan la? Xanaa da nga def cauchemar?
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Xoolal rek li Yàlla def tey.
Loo moo tax loo xaar rek mu fekk la fa.
Billaay.
Waaye nag seen lépp yow la.
Macha Allah.
Seen danga maa taxawu, danga maa jàppale.
Kontaan naa.
Dama la waxoon rek man Pathé. Man yaay sama baay. Xam nga waxoon naa la ko keroog di ko wax ci suuf, waaye bi pa dama koy fësal. Yaay sama baay, yaay sama yaay. Wallaahi taxawaay boobu nga taxawee seen caali seen.
Déedéet, ay macha Allah. Léegi Jogoy, bi ngay ut di taqale, kenn musulaa sonnal ci dara, dañ laa bàyyi nga ut. Léegi nag Yàlla ñëw na andil na la teraanga. De temps en temps nga jël tuuti def ci enveloppe yónnee Réfane.
Enveloppe.
Waaw.
Pathé, teel nga maa teg bët de.
Ah.
Teel nga maa teg bët de. Pathé, xanaa xam nga damay rafetal nii rek, waaye yow dese nga maa yéene.
Mais comme ni may def laa la wax.
Déedéet, dese nga maa yéene de. Yoruma Pathé Sène, magasin laa yor. Génn ci ay ginaar ak i enveloppe, magasin bi na këlëb ñu ne jogoy daanooti na. Pathé, yéene ma, yéene ma, lii day dem, puus mu dem, puusul mu dem.
Li ma lay wax Pour bàjjen Aïcha la wala pour nijaay Mbay Fay.
Mbay Fay bu dee man ak man rek, Mbay Fay du dund ci sama wërsëg, du ci mës a dund. Mais
Waaye Jogoy, yow da nga may jox dindiwaat ko léegi léegi.
Paate nag wax dëgg Yàlla nit daal du soppeeku rek. Dañ lay jiital ba noppi di la pakkasal rek. Ah, day na waar de, waaye Yàlla baax na, xam naa lépp.
Allô? Ça va? Ouais. Ah ouais. Oui, bon, écoute, je vais aller au travail. Heure de pause, dinaa la woo, comme ça ñu waxtaan, d'accord? Ok, allez, ciao. À tout à l'heure.
Paate, ma ne ko pour ñu bañ a nëbbante, caaw jigéen la, da ngay doxaan. Si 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 Paate,
Doxaan parce que ciao. Làkku italien la. Mooy au revoir. Dégg nga li mu la wax, bul dof.
yaa ko modifié nii. Caaw mbay, caaw mbay.
Man duma sa morom laa la wax de.
Andi andi.
Am safe sax.
Laa léegi daal bàyyi nga club bi, yaa ngi ci ASC yi ba sa entraîneur jàpp la, kookoy coach national.
Xam naa xale yi moom ils vont s'éclater ak Netflix.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, suuraal leen ci koor lañ ne nag.
Arrête.
Jogoy.
Ah Paate, xam naa la.
Jogoy daal yow moom. Nii rek lañ lay bàyyi.
Ana sama turandoo Adja?
Mi ngi si kaw di nelaw.
Dafa sonn ba nga ko ëmbee la sonn nag.
Mi ngi ak xale yi.
Ku ne naan ëmb bi ëmb bi ëmb bi ëmb bi, ma xam la ma xam rek, xam na jogay lay doon. Lii turandoo moo ko jox, maa ko jox, maa ko xottil.
Ah. Waaye yow ku la bàyyi.
Laa ko am sa turandoo da nga koy toppatoo.
Jogoy Junior.
Lay
Xoolal.
Waa Jogoy.
turandoo da nga koy fonk.
Jogoy, lii mooy lan?
Lii lu ci ne?
Lii Jogoy junior.
Lan moo ci ne?
Mais Jogoy, ngir Yàlla. Yow yaa ngi koy supporter si lii. Ay Pepe Kale Refane la fi nari andi.
Ah Pathé.
Li yow boobu xewi na.
Moom moo koy andi.
Pepe Kale Jogoy Junior.
Waaw waaw.
Pepe Kale Jogoy Junior moo ñëw te naa la xamal leen de Paate Sène. Gis ngeen xale bi ba ngeen ma ko tuddee la am bayre. Xam nga daaw am na lu ma la fi waxoon. Yaa jiitu ma topp ci Adja ñëw. Waaye bii paa yaay jiitu ma topp ci Jogoy Junior ñëw, Adja soog a ñëw. Xanaa lii cër la.
Man keroog bi ñu toogee nga may conseiller ay conseils yu leer naññ te rafet, ma lay déglu. Ci laa ne lii moom cauchemar rek la mën a doon kay.
Luy accouchement
Cauchemar laa la wax, mooy géntu musiba.
mooy
Lii Jogoy, lii nga bëgg a jox Jogoy bu ndaw.
waay waay Paate may man ak yow compliqué nga trop. Am sa turandoo xottil ko lu ci ne.
Ay Pepe Kale Refane yi la fi nar andiwaat, yow tamit nga koy jàppale.
Ay gis Adja, yow nan juboo rek, yow moom nan déggoo rek yow.
Te loo si xamul nag. Turandoo day jël juróom-ñaari jikko borom.
Lay wax na dëgg.
Juróom ñaari jikko Jogoy seen ci sama doom man.
Ah loolu de.
Waaw, lu ci ne.
Xanaa dama ko dul fekkee. Duma ko fekkee, du am.
Dina jël juróom-ñaari jikko, samay juróom-ñaari jikko.
On verra.
Dina jël sama tàng sayen gi, sama gaaw a mer gi, sama ñeme sañse gi ak sama bañ. Yow lenn la métti, benn jikko yor boo xamante ni vraiment baaxul ci dara, mooy siisu. Siisu maan nga moom ma la xale bi jël si yow.
Man jikko intelligent lay jëlee si man.
Ay Jogoy.
Contre intelligence Adja, contre intelligence, contre intelligence.
Sama liggéey. Waaw, on verra.
Ah, mal connexion actif.
Bàyyi ba keroog.
Papa, maman,
Oui.
Ah, na nga def, ça va?
tonton Jogoy, ça va? Ça va bien.
Alhamdulilah.
Barizo moo doon woote sànq. Voilà, nee na dina ñëw bientôt incha allah. Juste que dafa amoon problème oto.
D'accord.
Ah mais mu ngi si jàmm.
Waaw, mu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah, amul benn problème.
On l'attend avec plaisir.
Ay waay Fatou, waay yéen daal fexe ngeen ba valider lii rek. Fexe ngeen ba sëy bi am. Moom moo nga xam ne mooy sëy si ci kër gi Barizo. Ah, moom la ñu waroon ñëwal mu robe de mariage. Sunu doom ji di mami ñu defal ko jàllaabe mu tëmbal xaar jëkkëram. Ah, ñuy xëppante seeni laax, waaye bés bu ma ci soow laalee kor la ñuy xam ne maa bari rab.
Jogoy.
Waa Jogoy, où est le problème?
Ci Yàlla.
Barizo bu ñëwee nekk fii ak mami ci suñuy wet, loolu warul gën a dal sa xel. Nee na bu yegsee dina ñëw ut liggéey fii, il va trouver du travail. Sinon man ma jël ko ci cabinet bi mooy jàppale benn côté.
Waaw, moom Barizo lan moo ko war ci mami, lan moo ko war fi mu ne defal nañ ko lépp, léegi lan moo ko war?
Léegi yow génn si, soo yoon new si, dëgg dëgg.
Mais non, répète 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 Pathé.
Non non, yow génn si rek, génn si. Grave, bàyyi mu seet.
Yomb na trop. Néeg mat la douze ceeb liggéey. Mais Barizo lan moo ko war? Compétition kese.
Jogoy. Pathé, dama la fàtte woon wax sax. Tey nag dama invité ay gan yu mag si biir kër gi, deviner rek.
Ñan?
Ah sa xarit.
Moo ci ki ciy jaay crédit wala du kooku?
Eh, kooku patron d'entreprise la. Nga naan ma jaay crédit. Lu ma ko waroon boole ak moom sax mu def la gardien.
Kan?
Waaye fàtte naa yaa ngi boutique.
Ah, yow tamit jógee seen la richesse.
Mii ne ko moom.
Man li ma yor day jeex. Yoo xam ne mën naa cee dem mekk ñaari yoon di baagante te day des.
Waa.
Yow ne ko quelle connexion.
Man maa ngi dem yeggali sama reer.
Kii pyramide la rek.
Maajoor, naka waa Réfane?
Ña nga fa.
Ah.
Ñu ngi leen laajte sax.
Jàmm, naka bàjjan?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax. Ñu ngi leen laajte de.
Ah.
Waaw, ñoom de instant yi ñu ngi xaar sax enveloppe bi.
Enveloppe bi dina ñëw.
Ah oui, bien sûr, enveloppe yi waaw. Bon, non fa woon rek ah, y a pas de problème. Nga xam naa cette fois-ci sax double lay doon.
Kii Adja, xel ma foofu ci kàngu boobu. Yow looy doublé? Yow defal la nga daan def rek. Mu leen bàyyi di xool alalu nit bëgg cee profité. Ah, man li ma war a def xam naa ko, dinaa ko def.
Est-ce que tudd naa la?
Tuddoo moom, man ngay gaaruwaale. War ngaa dépassé gaaruwaale ci magum jëmm toll ni yow de.
Ren enveloppe bu nijaay Sombel yaa koy joxe. Ak Mbaye Faye ak bàjjen.
Joxuma ko tous, na takki jabar moom di jaay Sombel, na takki jabar moo gën muy célibataire noonu rek. Cam ñàkk fay la. Man dama xamul enveloppe lu koy duubulal. Ah, lu ma koy duubulal? Yow kay joxe la nga daan joxe rek.
Ça va maman?
Oui chérie.
Yéen ngi reer. Sama copine yi laa àndal.
Ça va, na ngeen def?
Ki doomu ministre bi dëkk fii la, ki doomu général Fall.
Ça va?
Ça va? Enchanté. Ça va, kaa la ñu reer?
Xoola, mën nga dem si waañ bi, bàyyi naa foofu reer, nga jël ay assiette ngeen defar.
Ok.
Ok.
Eh, kaa leen lekk. Kaa leen.
Merci.
Wala da ngeen xaar ñu toggal leen jaga cey doomi armée bi. La lay ami mii léegi de borom alal lay àndal nag. Ah, defe na bàyyam jogoy seen am na alal rek tax na ngay ànd ak borom alal. Gis nga Madior, xam nga lu ma lay xamal? Sa feni metti yi nga nekk biir Réfane la bëgg nga dakkal ko. Lan lay wax ba ci tudd ay enveloppe di tudd sama tur?
Ba tey kenn tudd di nga joxe.
Yow boo joxe joxe sa joxe, yaa doon joxe joxeel.
La moo la tere joxe?
Wala yéen lii ngeen gis ba léegi, lii ngeen gis, wàcc leen seen i bët de. Ngëj yow moom di nga fen ba lekk képp yi, waaye ci boobaa ngay xam ne doo lay taay.
Papa.
Yow kañ nga ma yebe nii? Kañ nga ma yebe ba fekk may nelaw ngay yàq samay nelaw?
Xam nga lan moo doonoon samay tànk? Dama bëgg a xam lan moo nekk say rêve, ma yeggalil la ko man.
Waaye Ngor, da nga def ne man ñàkkati naa jome noonu ba di la wax samay mbir. Ngor, yow lu ma yaakaar nga tas ko, lu may bëgg a xalaat nga tas, ma lay wax samay rêve. Ah, comprendre naa la. Eh, yow dañ laa yebal ci man, dañ laa yebal pour nga yàqal ma. Ñëwal, ñëwal.
Dama laa bëgg a xamal ni sa doom màgg na. Damaa jóg ngir fompal la sa ronkoñ. Xaaral fi, xoolal fi ma génn ak yow. Samsung A71 Galaxy Full HD nag la. Photo yi leer na, image bi leer na. Booy chargé nag moom bul xaar sax di toog lu yàgg. Branché rek rocc mu fees.
Full?
Full HD.
Full HD. Oh, moom daa taaru sax.
Caméra bi 4 la.
Ah, laa ilaha illallah. Ngor, lii jaaxaluma de, xam nga lu ma jaaxal? Fan nga jëlee xaalis bi? Na leer de, waxuma lu leer nañ. Na leer de.
Suñu son bi maag Duudu YouTube. Wii ya.
Ah, yu fay nii.
Wii ya fay la.
Ay waay Ngor waay. Laa ilaa, waroon na maa fayaale nag sama pepe kala reefaan ba. Waroon na maa fayaale.
Dugalal nii moom la.
Ah. Laa ilaa.
Jël.
Lii nag
maa ko ci teg. Yaay sam papa, man yow laa am. Jooy nag papa.
Lii moom yow rek yaa ma ko mënal man jooy léegi ree léegi. Yow xoolal quel challenge.
Bonjour Jogay Sène.
Wuyu.
Pourquoi pas?
Waa Madior, yow foo jëlee xaalis? Ah?
Nouvelle vie.
War nga am autorisation port d'arme de, sa daal yii de koo ci joggi. Lu waa mën na laa topp. Yow na xam nga lu ma lay xamal. Yal na la Yàlla dolli jàmm. Gis nga doom bu naree dimbali baayam buy màgg nga koy xam. Waaye gone bu naree dóor baayam da nga koy teel a xam. Waaye heureusement ma Yàlla maye teraanga. Di nganda nganda loog père Jogoy, père Jogoy ngi ni sama doom tekki na, tekki na. Tontu leen. Ngëj. Ngóor góor góorul. Eh, sàkkal sa raxan. Sa ndey ko joob li anglais bi di wax. J'attends la réponse.
Adja. En 20 ans de mariage, je n'ai jamais trompé ma femme. Musuma dem toxaani feneen feneen. Musul am lu ko naqari ci man.
Kon nag su ma ñëwee ba tey
muy dugg ci yow, sachant que Mën na ci am déception, la déception de sa vie, dem ba nar a yàq sëyam. C'est parce que c'est pour une bonne raison, une bonne et noble raison. Et cette raison, c'est toi. Mooy ne man dama la bëgg a takk ñaareel.
I Paate da ngay doxaan.
Jogoy, Jogoy, ngir Yàlla.
Ah Paate weere nga de.
Jogoy, Jogoy, ngir Yàlla.
Lii.
Toogal, toogal,
Way
toogal rek.
Way yow lii pour lan? Paate Sène, lu tax nga bëgg nii jigéen?
Jogoy, noppil, waxal ndànk, waxal ndànk.
Kañ nga bëgg nii jigéen? Yow boo jëlee nekk ci biir kër gi di woote kilifa, bëgguma lii ba ndekete yoo doxaankat nga.
Ay Jogoy, waxal ndànk Jogoy.
Ci prix jaa.
Pare nga. Mais Jogoy, yow maag yow ay kilifa lañu. Lii bu amee dañ ko war a waxtaanee. Kii nga dégg may waxal, dama ko gis, ma bëgg ko, nopp ko te Yàlla tax. Waaw, sincèrement, nekkuma ci ay caaxaan. Adja la tudd.
Adja deux.
Billaay, dama ko bëgg a takk.
D'accord, léegi nag ci kaw takk googu ngay wax, man maa koy valider.
Bien sûr, mais lu leer na.
Te man maay dem ba xool ko ba mu doy ma.
Dama prévoir woon jàpp ci sa loxo, dem ba ci moom, nga toog mu toog, ma ne ko kii.
Waaw.
Bu nee duma la takk, duma la takk.
Voilà, te bu loolu weesu nag Paate, gis nga tey bisub tey bi nii, xam nga jamono yee passé dama doon toog ci kanam Adja nan la Paate Sène yaay sama baay, yaay sama yaay, yow Paate Sène.
Waaw.
Waaye bii paa yow Paate Sène, maa bëgg nga toogaat ci kanam Adja nga ne ma Jogoy Sène yaay sama baay, yaay sama yaay.
Waaw, d'accord. Waaw, amul problème.
Sama kilifa gi daal na ko kër yëkkate bu jour ba.
Bu baax, dama koy amul problème.
Waaw, ndax fi ne da ngaa waaye di nga waaye ndax bett bi ma la bett li dafa flagrant.
Waaw, léegi wax ko ndànk. Na yem sama diggante.
Flagrant takk moom moo gën nga ëmbal ko, man xam naa la.
Léegi na yem sama diggante ak yow. Est-ce que loolu mun nga ma ko may?
Pour affaire takk gi.
Non, non, lii yëpp na yem suñu diggante.
Waaw, bu ci diggante bi bul ma tooñ man tamit. Bul ma tooñ de.